Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp, bokki lislaam yëpp, bokki jullit yi nga xam ne ñoo bokk li nu bokk te muy yoonu lislaam yi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa rek doon liggéey, liggéey bu rëy bii nga xam ne moo waral tey suñu borom fayee ko lii tey. Kon képp ku bokk ci ashadu an laa ilaaha illallaah, ashadu anna Muhammadan rasulullah rek, ñu ngi lay nuyu nuyu bi gën a kawe ci nuyu lislaam. Di leeral sama bopp nag, Sidi Mbacke Cheikhouna Abdou Lahad, Touba Belel, chef de village Touba Belel.
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Kon ginnaaw bëgg nga présenté wu ba noppi, dañu bëggoon daal laaj la maanaam tolluwaayu réew mi ak tolluwaayu mbirum politique ci biir dëkk bi daal, ci biir Sénégal, ci biir Touba.
Waaw, loolu de ci histoire dinaa ci mën a wax, ndax damay jàpp ne adduna ci boppam moo am fu mu àgg ci politique ba law ci adduna bi, waaye noonu baaxoo nañ koo gis ci adduna bi yépp, parce que dañu toll ci monde boo xamante ni si la woon dafa weesu, ñu tollaat ci beneen monde boo xam ne dafay mel ne toujours nit ñi dañuy gën a xam. Ñaareel ba itam, communication bi tax na fi ne kenn nelawatut, ba tax na fi ne coow li bari na lool. Waaye nag bu dee ci politique moom dinaa ci mën a wax ñaari yëf. Mooy dëkk bi moom dafa am lu mu xar kanam gu mu amoon te ba léegi mi ngi ak moom, muy dëppoo ak lislaam, li fi dëkk di njaboot ak ñu ñu jaboote ñëpp tënku ci ni cadre murid yoonu dox baaxoo doxe, muy am kilifa nangoo dégg ndigal. Kon damay jàpp ne bu fekkee loolee mooy li nga xam ne mooy fondement li ñu liyee ak dëkk bi ba tax ñu mën fee nekk, yaakaar naa loolu lu am solo la ci. Ba tax na damay jàpp ne problème amut, ndax li sëriñ bi wax ñun ñëpp dégg nañ ko te kenn ku ci ne da nga ko jëf, muy bëggu fi benn yëngu-yëngu xumb xumb buy jëm ci àdduna wala politique. Bëggut ku fi taf dara, bëggut ku fi yëngal dara. Ba mu ko waxee ba léegi ci loolu la ñuy dox, di ci bàyyi xel, di ci yëngu. Te it moo dig bëggam, te dañ ne mag bu la ko Yàlla dénkee muy magum 80 at, soo bëggee jàmmam da ngay xam ak bëggam di ca ne. Ba tax na nun waxuñu la mag moo xam ne da nga di mag moo xam li Serigne Touba mati ko sëkk ba noppi toog toogaay Serigne Touba, am yéene liggéeyal Serigne Touba. Kooku nun li la mën a jàppale mooy diglu la, bàyyee la sunu bopp, bàyyee la sunuy bakkan, foo nu jëm loonu jëm fa, loonu def loonu def ko, loonu tere nu bàyyi ko. Ba tax na loolu daal moo waral tekki ji ngay dégg yépp. Waaye du tee nag daañu liggéey, ndax lii ñu dégmal di élection yi député yi dafa am mbir mu ñu ci soxal rek, moo xam ne muy Serigne Abdou Mbacke Bali, ñu di ko wax Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, ñu ëllit ko ci liste yi. Man de dama ne personnel man Serigne Abdou rek de buñ ko faloon moom rek de bu taxawoon ne daa amuk bëggam di ko laaj, man dama koy jox sama bopp, ndax noonu laa àndee ak moom. Sunu waajur yi it noonu la naandee woon, ndax sunu maam Serigne Abdou Lahad ku ne xam na ne fi mu tegoon Cheikh Moustapha ak ni mu àndee woon ak moom. Serigne Cheikh Gaïndé Fatma it ku ne xam na ne fi mu jaar ak Serigne Abdou Lahad, nga ruwati jaar fa ak Serigne Mbacke Madina, ba noppi Cheikh Abdou di doomam di sëtam ci ñaari wàll. Kon ma jàpp ne bu fekkee dafa ñëw ñu nawloonte loolu lépp ñu bokk ci dëkk bi te dara mus cee yàqu, dara mus cee ñaaw, moom it mu defar jikkoom ba mën a jaxasoog ñëpp, defar jikkoom ba mën a jaxasoog ñëpp. Kon su taxawee ñii am yaakaar, ndax jaaxle nañ ci dëkk bi, ndax nit ki la bëggal liggéeyal te xamut fu mu lay jaar di natt sa bëgg, moo waral ñu jël Serigne Cheikh Abdou dugal ko ci liste bi.
Nit nag mbir boo ko ci dee boole da nga naan ko ci nga bokk, ci nga bokk mooy kaay jël sa wàll. Sëñ Abdou buñ ñu ko dugalalee ci liste bi pour mu dem assemblée ngir ñu man suñu réalité yii ñuy waxtaane ci suñu basang yi, di ko waxtaane ci suñu xadara yii ak suñu jataay yii, moom day bis bu set xam naa ne wóor na ma ne foofi dem fu ne am na fa ñaar wala nit ñoo xam ne du umpanteeg ñoom te mi ngi koy séq ak ñoom ci maslaam àdduna. Kon bari na lu mu mën a xam ci dëkk bi, bari na lu mu mën a porter ci dëkk bi, teg ko ci ay feuille de route yoo xam ne dana ko mën a teg ci yoon ba li ñu bëgg a réaliser lépp mu réaliser. Ndax it man loolu laa xam ci moom, mooy liggéey, xam administration, jàng dañu réer. Par exemple bi ma ciy joxe rek mooy fii ñu nekk ci commune rurale bii di commune rurale Touba bi, kenn xam na ne lu ne xaw na fi, waaye Serigne Abdou Mbacké mosoo koo dégg ñu ne la mukk moo fi réagir nii wala moo fi doxee nii wala moo fi waxee nii. Jikko ju rafet la ànd ak ñoom, won leen xam-xam bi mu am, ànd kook ñoom liggéey. Te bari na nag lu mu porté ci commune bi loo xam ne actuellement nii ni mu ciy doxee, lu ma ne sax lépp doxee na noonu, waaye li ci ëpp xam naa ne loxoom a nga ci. Kon mi ngi ci góorgóorlu bu baax. Tey it musta xoole maire mii fi nekk tey, wax dëgg Yàlla Serigne Sidi Abdou Lahad teg ko fi, te ba mu ko fi teg wóolu ko ak doyloo ko tax mu jël dëkkati dëkk bi teg ci loxoom. Musu koo xoqatal wala mu won ko ne ko ni ngay doxee du ne, wala mu mos koo won benn mbir buy wane ne lépp li fi sëriñ bi def àndu ci, loolu musu koo am. Kon su ñëwee taxaw na day jàppale président de la république ndax dafa am yéene liggéey ci dëkk bi, ñoom it ñu am ci moom yaakaar alir ko ci liste bi ngir bëgg a liggéeyal dëkk bi. Man mi xam Cheikh Abdou nga xam ne commission environnement bi mu yor commune rurale Touba sax man bokk naa ci membre fondateur ya koy cadre di ci doxal. Kon du ko ma umpale, xañ na nag du ma mat ci moom seede ndax ni ma Yàlla bindee ak moom, waaye li may wax ci moom it Alxuraan laa koy teg ndax gëm naa ëllëg, te it lépp lu may wax, lépp lu Yàlla wax ci Alxuraan dana ko def, te dara àdduna jërul lu ma di fen ngir sagub nit, te du ma géwélu juddub kenn nit nag ko war a mën a tax ma lay tàggal kenn, waaye dafa am lu ñu liyee loo xam ne faaw ma leeral ko lenn ci nit ñi nga xam ne lu baax ñor na leen, ma laabire leen ci, ñu jariñu ci, xame ci, ba lii ñu naal engagé ko ñu mën ñu cee jàppale ba li ñu bëgg ñu am réussite bi. Te li wecc lay taxalaa rek tax ma di ko def, ndax bu dee ab dépasse Yàlla dénk na ko, bu dee ndono it suñu borom dénk na ko. Kon jàpp naa ne man bu fekkente ne ñu ngi koy fal assemblée nationale bi du ngir moom njariñ wala lu muy soxla ci at mbirum boppam, Sëñ Tuubaa dimbali na ko ci loolu. Waaye nag dafay am loolu boo ko bëggee engagé wu liggéey ko, ba ci immigration bi fi président def ci màggalu Tuubaa gi, usine boobu ñu fi doon inauguré, yooyu yëpp mu porté ko liggéey ko ba am initiative boobu ba réaliser loolu, kooku du nitu jaaxaan. Te yéene jooju mu am ci réew mi mënu ko def sans mu ànd ko ak état. Kon su état ñëwee tàllal ko loxo na ko damaa bëgg a liggéey dëkk Sëñ Tuubaa bi, te am nga ci part de responsabilité ndax am nga xam-xam bi, ah bu dee bokk gi am na, bu dee jaxasoo gi am na, te liñ bëgg ci dëkk bi yaa ñu ko mënal, waaye li dëkk bi bëgg it nun noo ko man ci àdduna nii, ndax kenn umpale na Sëñ Tuubaa kenn yorulu ko dara, waaye état am na nu muy doxee te privilège yi mu am ci dëkk bi am ci état bi tañ war koo jot, faaw ñu jaar ko ci yoon woo xam ne moom dana dal suñu xel ñun ñëpp. Moo tax ñu jël Sëriñ Abdou, am ci moom yaakaar, am ci moom confiance. Man de personnel waxuma la man de, waaye képp ku may déglu ak foo mën a nekk ak ci loo mën a nekk ak foo nekk, waxuma la départemental Touba bi sax, waaye Sëriñ Abdou jaral na ma nga wootee ci région yi ak département la bitim réew ngir moom ndamam lii mu bëgg mu mën koo am ba liggéeyal ci dëkkub Sëriñ Touba bi, ndax am na ci yéene te xam naa ne buñ ko jàppalee dana ci dem. Kon damay jàpp ne li nu war nun mooy jàppale ko, engagé wu ci ginnaawam, liggéeyal ko ba lii ñu ko teg ci loxoom muy responsabilité boo am dañ ko ko jox ne ñu yéen a yéen ñi di bokk yi, ndax yéenu nee na ci seen biir, nanu fexe baay ba buñ ci am gàcc, nanu fexe waay ba sagal suñu bopp, jàppale ko ngir Sëñ Tuubaa, ndax bu ñu defee lenn lu dul booloo ànd rek ñu ngi nax suñu bopp. Li tax ma di ko wax it bari na liste yi ay bokk ngi ci, loolu dëgg la, waaye nag xam-xam bii ma gis ci moom ak opportunité bii ma gis mu am ko ak jot gii mu am ak li ko dëkkub Sëñ Tuubaa bii jaral, man personnellement doy na ma doy koo xamante ne si du ma nii de Macky Sall nii de APR, Personnel moom rek jaral na ma woote ko, ndax xam naa dëgg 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 fu mu nekk ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi, te xam naa initiative bu mu ci am te mi ngi koy dox. Daal di nag maa ngi kuy nëbbu du ko wax, te ginnaaw jël nay responsabilité am, taxaw na rek dana liggéey. Man xam naa ko, xam koo xam ne du ci deltu gannaaw. Du nit nag ku ñuy teg ay pression ak ay détails yi, moom doxut ci yooyu. Nit la koo xam ne initiative la am, am ambition, am pas-pasu bokk ci ñi bëgg a defar xarkanu dëkkub Sëñ Tuubaa bi, ba tax mu jël lii, waaye romb na lii, ndax li ko maamam defal, bu dee dépasse am na ko, bu dee ndono am na ko. Kon liggéeyut ngir lu mu am, liggéeyut ngir pouvoir wala doole wala daraja. Romb na yooyu yëpp ngay wax, ndax ku yoree porte-parole communication Magal Touba, nga chargé de communication Magal Touba, nga jël ko entreprise, nga di ci liggéey liggéey bu tegu ci yoon, Yàlla di la ci suturaal ba ngay am ay millions. Booba Macky Sall ci administration lay liggéey. Kooku kon wax dëgg Yàlla damay gëm ne pour mën a am privilège ngir liggéey dëkk bi tax mu defa dem, waaye demu fa ngir di tàccul Macky Sall wala mu fa yuuxul Macky Sall. Déedéet, loolu wax la boo xam ne xam nga dafay am lool fiiraange la, ndax nit ki nga xam ne wutoo mbooloo, dawoo wuti ci mbooloo, te saa boo génnee mbooloo dar la, dafa munta yam ak ki nga xam ne saa bu xëyee su yorutu làmmiñam mbaa mu yor poosam du gis kenn. Kooku su ko neexee mën na ne sëriñ si muñ jógee ci politique bi yàqal ma, waaye ab sëriñ de war naa mën a politique ci kaw lii ma d'accord. Te principe yooyu rek moo ma bàyyi ci Sëñ Abdu, moo tax ma di ko wax, ndax man du ma waxantu. Principe yooyu moo ma bàyyi ci Sëñ Abdu mooy bu fekkente ne yow day xam nga ne yow sa bopp yaay kan, natt sa bopp ba xam yaay kan, xam li la boole ak nit ñi, xam fi politique gu àdduna bi toll, nga xam li la boole ak nit ñi ak li la lié ak politique. Mooy dangaa war a defar di defare. Soo laajee it, ginnaaw boo laajee askan wépp bëgg laa jox ngir kenn kookee ngay sagal. Ni nga koy sagale mooy ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, képp kun fi mën a fal ak foo mën a faloo, ku la mën a fal. Soo taxawee ca bañ pencum réew ma, na nga xam ne représentation Ahmad Bamba Xaadim Rasul nga fa, boo xam ne lépp luy intérêt dëkk bi wala intérêt murid yi wala intérêt taalibe yii nekk Tuubaa te ami jafe-jafe ci dëkk bii, am ci yaakaar ba tax ñu xalaat ne buñ la falee da nga mën a doxal rek, loolee nay doon aajo ji, doon yitte ji, ñu di ko doxal te bañ faa nekkal kii que soit, nekkal fa askan wi tax nga dem foofa ak njaboot gi la yaakaar te jaboote la. Soo fa nekkiwut noonu it duñ la wax dara de, waaye daanu xam ne ci sa bopp rek nga nekk. Waaye soo leen nekkalee de bu wér wér, ñoom danañ xam ne yow mii yaa leen nekkal. Tey nag loolu sa fayug maam gi rek ak payug àdduna gi rek daf fay jar. Te mbooleem nag koo mën a doon, boo fa nekkalee sa bopp dañ la bàyyi ak sa bopp, waaye boo ko soxlawaatee, boo ko laajee, gaañu duñ la ko jox de, dañuy lànk. Kon jàpp naa ne bépp sëriñ boo xam ne da ngay politique, war ngaa natt say parole, natt sa jikko, fexe ba ànd ak nit ñi te bañ a tàqalikoo ak ñoom. Ànd gi nag mënut a weesu li nga leen di wax nga di ko def, saa bu ñu xëyee di la gis ci lu leen di defaral te bañ a gis ci lu lay yàq. Kon ma jàpp ne ku naan sëriñ wurta politique rek, fiiraange laa koy teg, waaye du cadre bu ñu war a mën a waxee ci sëriñ wurta politique. Yëfi ku doyadi nag, yëfi ku doyadi la, loolu du sëriñ, du taalibe, du kenn. Nit ku doyadi la, nit koo xam ne moom lu mu la wax leneen la, lu muy def leneen la, loolu cadre jikkoy nit ki la. Waaye ab sang moom ak koo mën a doon, war ngaa mën a taxaw li nga gis ne mooy intérêt réew mi tey defar, gis ne moo li war a defar askan wi, gis ne lii mooy dëgg, tey lii ci nga mën a jaar liggéeyal nit ñi ba liñ soxla ñu jot ko ci seen bakkan, seenu teewlu, mën a jaamu Yàlla, seen bonne de vie, bonne santé, mën a dund li ñu bëgg a dund. Kooku bépp sëriñ bu ne du ma ci dugal sama loxo, man damay jàpp ne bu boobaa kon askan wi ñoruñu la. Waaye bu la askan wi ñoree te nga bëgg cee doxe dëgg, foo mën a taxaw fexeel ba defar sa jikko ba képp ko la xool xoolaat la, loo waxit ñu mën koo jàpp ci yow. Su boobaa sañ ngaa dugg ci lu ndax liberté circulation dafa baax ci as gor. Defar sa casier judiciaire ba fu ne nga mën faa ne, lu ne nga mën caa nekk. Su boobaa boo soxlaa mu yomb, te boo laajee ñu xam ne Yàlla kese tax ñuy wax. Waaye bu la sa bopp taxee jógit, nit ñi bàyyee la ak sa bopp te ne ci seen bopp, ndax nit ñi moom fi ne foofu lañ nekk. Noonu nag li tax ñu am principe bu mën a bàyyi loolu yépp, mën a accepter Serigne Abdou, dañoo gisut jikko yu sew yooyu ci moom. Waaye buñ ko ci gisoon wala ñu gis ko ci mu doon ndawul ñaari réew, wax ca kaw wax ci suuf, wala muy dugg ko ba, wala muy dugg ci ay conneries yoo xam ne ñun dépassé nañ ko, ñun duñ ko jël sax di ko def référence bay wax ci moom.
Kon nañu jàpp ne moom buñ naan ab sëriñ wurta politique, moom bokku ci. War naa mën a politique te nañ bàyyi xel ne waajuram ci boppam lu ne daj na ko ci réew mi ci cadre boobu ngir taxawal privilège yii ñu bëgg a am ci ensemble bi, bëgg koo am ci état bi, te ba léegi nii mënaguñ cee jot. Te loolu ñàkk a bennoo ba ko waajuram di wax, buñ ko defoon weesu nañ fii bu yàgg. Kon nag duñ dem ba loolee ñu yeewu ci gis ko ba war caa toll, am mbooloo moo xam ne kenn xamul fu ñu tàmbalee, xamoo fu ñu yem, mënoo leen a situé fenn, taxaw ne waroo def nangam ba tax nga teg sa tànk ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Képp ku ko fi def bàkkaarub kafaara nga def, te boo dajeeg Sëriñ Tuubaa da nga ko layoo. Nañ ndax ci mànd yëpp dañ cee war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te moom wóor na ma wóor Yàlla na xam naa du jël Sëriñ Tuubaa di ko jënd leen. Kon loolu it man dama ciy gis, dama ci def ñaari analyse. Mën na nekk ndax dafa jiite lu ñëpp bëggoon. Kuy waxal Yàlla xam ne dëkk bi li fi bëggoon a jiite liste bi bari na. Moom nag laaju ko, dañ ko koo jox, te ki ko ko jox day bañ a tànte di juum, ndax ki ne mën a bokkut ak kiñ ne man na, kiñ ne moom la. Ndax bu ay nit taxawee temm ci jël liste bi ci Macky Sall jiite ko fii ci départemental bi, mu gëmmu leen bët, yori bëtam di jeexal boppam ba gis Cheikh Abdou ci yoonam, mu ne ko yow mii yaa ma ci doy, ci yow laa bëgg a liggéeyal. Loolu am na ci ñoom du leen neex ba àdduna tukki te duñ ko baal kenn. Ba tey damay dellusiwaat ci mooy ñooñu nga daan wax rek, ñi naan ab sëriñ wurta politique. Nuñ mën a justifier sëriñ si ba génne leen ci cadre làng gi nekk ngir mën di jëflanteeg nit ñi lu sew, di leen jariñoo, du leen dundee, moo tax ñu bëgg a écarter ñooñu, te xam nañ ne sëriñ si doxuñ ci loolu. Ndax ab sëriñ moom bu dee nit bu dee li mu wax dëgg la, wurta dugg ci lu sew bañ ko cay xeeb. Kon ma jàpp ne foofu rek mooy tax ñu identifier ko noonu. Ñeneen ñi des it xañ na mën naa am manque de communication la ak manque de moyen, parce que it ku fekkente ne yaay tête de liste état ak état opportunité yi ñu wax ne yëpp am na ko ak li ñu wax ne lépp mën na ko, ñu jàpp ne adduna ak li ci biir a ngi ci, ñi xamul jàpp ne dañ laa jox njëriñ lu dul jeex, kenn ku ne ak ñi doon mécontent ay opposant, loolu am nañ ci droit contester. Mais dama bëggoon ñu defaraat suñu jikko, defaraat suñu taalibe, ba lépp lu ñuy wax ñu di ko teg fu wóor, ba noppi it ñu di ko tegginal ba kenn ku ne mën koo ñemee liir, wax ci sa xalaat, ñu partagé ko ba solution mën caa am. Ndax luñ munti régler ci àdduna amut. Waaye saaga moom ak xaste ak wax lu bon moom yëfi mbedd la, te loolu baadooloo ko moom, kenn du ko tontu. Te it 80% yi ngay gis ci internet bi kenn du ko liir ndax wax ju sew ak wax ju bon, te loolu rek ko waral. Waaye suñ ci doon posé ñoom ñi nga xam ñi am xelum saaga am amuñu sago it defar seen xol ngir lan opposé wu ba tax mu jaral leen ñuy jàll loo xam ne ba àdduna tukki waroon nañ ko mën a bañ a jàll. Mënoon nañ koo def ci ak dal ak tey, def ko ci ay discours yu rafet, partagé ko ak nit ki ñu ko seqal, ñu xalaat ci waxtaan ci. Mais dafay am loo xam daal du luy defar te it bëgg a yàq la. Te loolu it li koy mën a saafara mooy ñu fexe ba si ñëpp bi mii nga xam ne engagé wu na ñu teg ko ci liste bi ba lii saafara wu. Su boobaa ñun danañ xam ne ñu toogewaatee ci dëkk bi, xam ne ñu defaroo waate ba bu ëllëgee kenn dut ñu mën a jam ci waru leen politique. Parce que réussite itam mooy sunu ndam, mais bu échecgee nag ñun ñëpp a échec, ndax dañ ko tànn ci biiri bokkam, tànn ko ci aw askan, tànn ko ci aw am réew. Kon kooku buy réussir na ko réussir à 100%, na ko réussir ci ay carte, na ko réussir ci liggéeyam ak ci xam-xamam bi ko maamam may. Loolu moom dafay xaw a mal placé pour wax ci, waaye dinaa ci wax itam, ndax personnel moom man xam naa ne loolu wérut, waaye pour nga def ko ci bopp nit ñi ba mu wér nga justifier ko, loolu bakkan lay laaj. Ndax état ak état ba mu mën a doon état yëpp lëndëm, waaye man gëm naa ne man personnel au fond du cœur mooy joxuñu ko loolu. Ñaareel ba it mooy wóor na mu wóor Yàlla ne jotam, taam, xelam, yitteem lépp mooy ci lii jag ci la nekk. Malgré que nag campagne bi doxut ni mu war a doxee, ndax dafa am loo xam dañ cee war a bàyyi xel, mooy li sëriñ bi defoon déclaration ne bëggut dëkk bi yëngu. Te effectivement it, waaye nun suñu jëm bopp suñu campagne wurta doon loolu. Nun suñu campagne ñun mooy wàcc ci terrain bi, wax ak nit ñi, am nañ acte bi, accès bi, ndax booy wootee appel day fekk xamoo fi nga war a woote, mais boo xamee fi nga jëm, xam ñi nga am, sañ ngaa dugg ci seen biir waxtaan ak ñoom. Loolu ñu ngi koy def, liggéeyu biir la. Teewut nag liñ ciy liggéey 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 ak diirub lii ñu weesu liñ ci liggéey lépp, teewut ba léegi moom dëkk bi ci boppam moo doonu tut as ndëkk wala ab dëkk, day dëkk bu mag a mag.
Ab dëkk bu mag nag boo koy waajal da nga koy waajal ci lu mag. Moo tax campagne bi suuxe. Li mu suuxe it am na ñoo xam ne war nañ leen, parce que dañoo war a am ñooñ kenn wurul leen a jël di leen sànni wala nga di leen gannaawal ci ab liggéey. Saa boo ko defee rek yaa nax sa bopp, yaa ñàkkal sa bopp. Am na ñoo xam ne it actuellement ni ñaa ngi leen dégg ñuy def ay mouvement ci dëkk bi, mais ñu ci baree bari nañ koy defee baaxut, te day indil Macky Sall ay noon di ko yàqal ci lu bare bari, ay yëf yu dugg ci dëkk bi di jaar ci ay porte voix yoo xam ne ñooñu ñëpp it seeni tiwoo lañ yor mu weer si seeni kër, waaye amu ci koo xamante ni si actuellement ni taxaw nga jàkkaarloog askan wi à 200% pour affronter ko. Lu dul ñi fi newoon di ko fi liggéeyal démb ak bërki démb ak ñi nga xam ne wóor na ne wóor Yàlla gàcce ak Cheikh Abdou moom seen bakkan leen ko gënal. Kon du ma ne campagne bi Macky Sall joxe na ci la ca war lépp, man gëwuma loolu, waaye nag nañ liggéey ndax taxuti tam ñu war a tëdd dina lu liggéey bi des na, nañ liggéey, nañ liggéey fas yéene gañe ak élection yi, wax ak nit ñi, campagne leen, baatare ko à 100%. Suñ ko ñàkkee ci sunu yaafus la de, waaye dëkk bi moom téye nañ ko ak sunuy loxo. Ku ko ñàkk nag yaa def sa stratégie boo ko ñàkkee. Nit ñi nag ñu ngi toog di dégloo ba léegi dara xewut, ñu ngi toog di dégloo, waaye lu la waaye mën a wax fii ba dimanche ci une heure lu ne mën naa am. Te loolu nag ñun buñ ko prévoirut sunu problème lay doon. Moo tax dañ cee war a liggéeyaat, bàyyi xel ci loolu. Mais qui est responsable? Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, doole sant Serigne Touba bu baax, tey wax ne rek lii dafa doon loo xam ne lu ma denc sama xol la te lu ma jàngat la ci dëkk bi, mënu ma ko ñàkk a wax, moo tax ma wax ko. Jërëjëf nag ak leneen laa ci yemale, waaye personnel man du ma wax lu ma gëmut, du ma dund it lu ma xamut. Noonu la ma Yàlla binde. Bi ma gisee ne it defar gi moo gën, ndax lii ci lañ mën a defare liñ bëgg a defar, moo tax ma ne naa ko wax. Di it la xamal ne it mboolem koo gis ci conseil bi nga séq ko Sëñ Abdu, am na lu mu bàyyi ci yow. Ba ci maire mi nga xamante ni si nelawutul guddi nelawut bëccëg, lu ne mi ngi koy daj ngir Sëñ Abdu Mbàkke falu. Loolu it du ma ko ñàkk a wax te aqulaay rek tax na man xam naa ci liggéeyu biir, te it defulu ko kenn ku dul Sëñ Abdu, ndax bu toon Macky Sall sax, bu Sëñ Abdu contrôle Macky Sall moom dana am problème, ndax xam digganteem ak Sëñ Abdu jikko ju rafet ju mu àndee ak moom ak jàppale gu mu koy jàppale. Kon man suñu taxawee ne lii lañ bëgg ci dëkk bi, te ma xam ne mag ñëpp lii mooy seenu bëgg, man dama cay ne. Kon loolu laa amoon ci lu ne naa ko wax. Di leen wax ne nañ defaraat seen toogaay, waajalaat campagne bi te liggéey jëm ci xare di bàkku jóge ci di bàkku daf koo gën. Man dama bëgg ñu rëppatal terrain bi, terroriser dëkk bi, téye ko ci sunu loxo, nit ñi génn dem woote jil Sëñ Abdu massivement 100%, ñu xam ne doomi dëkk bi soxla dëkk bi. Man loolu laa gis, waaye nag tëdd naan dana baax ak dana jàll ak danañ ci génn ak calcul bataille psychologique yoo xam ne du dara ak image, man gëwuma loolu. Te bu ñuy dem ba ñàkk dëkk bi de, ñoom ñooy dem ba yàgg ñu wàccal ko seen bopp, waaye man gëm naa ne bu ñu góorgóorloo mën nañ cee jot 200%. Jërëjëf.